Man maa ngi tudd Lansana Sané, nekk infirmier ci poste santé bu Pambal, liggéey ci district sanitaire bu Tivaouane. Ñi ñëw tey jii ni di démarrer activité bu nga xamante ni officiellement di def campagne daan coronavirus ci commune bu Pambal. Donc activité bi jot nañ ko commencé bu yàgg, bu feebar bi commencé ci réew mi yi nga xamante balaa mu egg ci Sénégal. Ñu ngi lënkaloo ak suñu relais yi, suñu bàjjen gox yi, suñu comité de veille et d'alerte communautaire, ñu tuddee ko ci réseau communautaire bu nga xamante ne ñoo ñuy jàppale ci gox goxaat yi, lépp lu fa xew lu nga xamante ne war nañ ci jël taxawaay yu gaaw. Donc ci loolu ñu ngi yëgal nañu ko bépp kilifa bu fi nekk ci gox bi, muy kilifa diina, mooy leader, mooy fajkat bu nga xamante ne buy faj ci faju aada, ñi yëgal leen ci feebar bi, que képp ku nga xamante ne ñaaw nañ ci jot mu jógee ci réew mi nga xamante ne am nañu feebar bi, wala mu nga xamante ne jege na ku nga xamante am na feebar bi, ñi jàppale ñu ci, ñi teel a yëgal ko pour ñu mën a jël suñu matuwaay. Mais bu boobu paree, maire yi Pambal desul ginnaaw, jël nañu ay matuwaay yi nga xamante ne dina ci jox askan wi produit yi nga xamante ne dinañu leen jàppale ci prévention bi. Xamal ni feebar bi aaru moo gën mu dugg ci, parce que feebar bi muy wàllaatee dafa gaaw. Donc bu ñu aaree suñu bopp ba feebar bi dugg fii, dinañu jàppale ci bu baax. Xamal askan wi ni bu ñu xeeb 28 kaay ñi am. Am na réew yi nga xamante ne xëy na ñoom seen transport yomb na, gaaw ñoo dajaloo fu nga xamante ne jël tàmm nañu seen mesure de prévention yu yàgg yi nga xamante ne ñoom am nañu habitude yu yàgg yu nga xamante yu gën ñi nga xamante ne si 20 kaay ñi am si diiru 20 fan am nañu ay junni junni cas. Donc bu ñu xeeb kaay ñi am, ndax bu ñu ko xeebee rek catastrophe dina ñëw si Sénégal. Donc ñi ñaax leen bu baax a baax, ñi jël mesure de prévention yu gën. Ak président de la République jël nañu tamit ay matuwaay yi nga xamante pour aar askan wi, maanaam ay tukki yu bëri, ay manifestation yi. Monsieur le maire wax na ko fii, na population yi dëkku déggu li nga xamante ne autorités yi wax nañ ko pour ñu mën a aar suñu réew. Donc foofu laa tëjee sama.